Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma 29 ci jumaadal aaxira, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 12 ci weeru janvier ci atum 2024. 29 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi te jubal ma. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku ak njub. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wa sidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wa sidaad. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat lu dul ne dama ko gënal ay way juróom ak i doomam ak mbooleem nit ñépp. Xadis bi dëppoo nañ ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtoon na tàbbi 6h16, juróom benn waxtu yi tegal fukki simili ak juróom benn. Tisbaar 13h41, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn. Tàkkusaan 16h41, ñeenti waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak benn. Timis 18h59, juróom benn waxtu yi tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent. Gee 20h10, juróom ñetti waxtu yi tegal fukki simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h31, juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, di so 18h55, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.